Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Jëmu jaa ngi nii, jox naa la ko chéri, yóbbul fu la neex. Li may xaar ci yow mooy gis naa ko wóolu te xam na ba du jeex. Waxal ma leen sa noon bi naa ko yiw. Wax naa la lii du fi dem, àjjana la bëgg ngeen dem, ngeen dem fu nekk di jéem ngir diggante bi du dem chéri, waaye moo seet moo seet man xooluma keneen te demuma feneen, maa yow du neen, du neen, du neen, maa yow du neen, du neen. Yaa bu jaa ngi nii, jox naa la ko chéri, yóbbul fu la neex. Li may xaar ci yow mooy gis naa ko wóolu te xam na ba du jeex, ba tax na du ma leen ku la gën ba xool xamulu ci ma bëggeel ma koy def lu ñaaw du keneen ku dul yow bàyyi ni wala wax jooy naa guddi, jooy naa bëccëg ngir sama cofeel ci yow, man jooy naa dem ba du ma la weccoog keneen yaa.
Allah fi ma fi ma fi nee na Rastafari Selassie Bomba Boom fire. Big tune. Rastafari Selassie. Big tune. Boom fire. Rastafari.
Wala weccoog keneen yaa. Te ni ma la nobee, wax naa ko ñii, wax naa ko ñee, wax xarañ loo gone gi, bëgguma ko weccoog keneen man. Te bilaay walaay, wax naa ko ñii, wax naa ko ñee, wallaay du ma ko changé keneen. Xam naa li may dund ak moom Serigne Mbacke, moo tax wax naa ko ñii, wax naa ko ñee. Ay prince maanaam du ma ko weccoo keneen, ay da jóg du ko weccoo keneen. Te wallaay wax nga ko ñii, wax nga ko ñee. Ada kama du ma la weccoo keneen yaa. Ismaïla Dia, te Ismaïla wax nga ko ñii, wax nga ko ñee. Du ma jaagi nii, jox naa la ko chéri, yóbbul fu la neex. Li may xaar ci yow mooy gis naa ko wóolu te Barito gërëm naa ci say foo day dimbale barito day fuloo di la man lu nekk bëgg lu nekk ma def ku tamit di di barito ya bu du réer. Barito barito.
Yow sama doom ji, xanaa da ngaa naan ay vitamine gogo. Ah, sama doom ji, jërëjëf. Mais merci à mon ami, mon grand frère, sama xarit, sama soppe Papa Gueye. Kontaan naa ci teew bi, kontaan naa ci teranga bi. Yal na yokk doom day.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.